Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki Oustaz TV, ñoo ngi jógee ko ci Funduk Nuuru Salaax, war a dem ci xaram ba. Premier groupe bi war a retourner, war a jël Émirate incha allah. Tey lañ war a dem. Ñun ci groupe boobu la ñuy bokk. Am na deuxième groupe boo xam ne Flynas bi lay jël incha allah, ba ci sax ñenn ci ñoom ci Émirate bi, mais ñoom le 10 la ñuy dem incha allah. Xam ngeen nag Màkka liñ fi mujj def mooy tawaaful widaa, mooy wëru tàggatoo bi, wër gi nga xam ne ci la ñuy tàggoo kaaba gi, moom lañ fi mujj def. Moo tax noo ngi nii génn ànd ak ujaaj yi ngir war a dem def fi wër boobu nga xam ne buñ ko defee ba noppi amatul beneen soxla bu ñuy doxiwaat Màkka bu dul rek takk bagage yi ngir dem delluwaat ca réew ma incha allahu taala. Di ñaan Yàlla bu mu doon sunu mujjug aj, waaye tamit Yàlla nu Yàlla nangul sunu aj incha allahu taala. Bismillah. Tey porte 74 bi la ñuy duggee, 79 bi dafa fees, foofu la ñu miinoon di duggee, ci ngay jëlee tawaaf bi ngir suuf. Waaye tey gis ngeen ajaa yi noonu, gis ngeen mbooloo mi bi ñuy yegg si fekk na suuf bi fees, dañuy mujj jël ci kaw. Ñu ngi topp ci ful bi nii incha allahu taala ngir war a yéeg ci kaw. Xamuñ première bi la ñuy jël wala deuxième bi. Tey ci kaw a kaw lañ mujj yéeg, fii la ñu mujj yéegal, mooy dernier bi ci kaw, ndax feesaayu rek kaaba gi ci jamono ji, ci ñi nga xam ne dañuy tàggatoo ak ñi nga xam ne dañuy umra. Tabaarakallah. Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa mahabatan wa zid man sharafahu wa karramahu mimman hajjahu wa tashrifan wa ta'ziman wa birran. عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
حسنة وفي الآخرة
ربنا آتنا Fi dunya hasanatan wa fil axirati
في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
hasanatan wa qina azaban naar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil hasanatan wa qina azaban naar.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة آخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati
ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
hasanatan qina azaban naar. Bismillah, Allahu akbar,
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
akbar,
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا
Heure bi du heure bu ñu taamu. Keroog dama fàtte woon bi ñu jullee suba ba noppi ñu naafila, mais konoon dañuy dox continuer. Boroom xam-xam yi dañuy werante ndax gannaaw suba ak tàkkusaan boo wëree ba noppi da nga wër, da nga naafila am déet. École bi ñu sukkandiku, imaamu Malik du ñu naafila. Seydina Omar wër na Kaaba gi gannaaw suba, xool jant bi génnagul mu jàll, bàyyi ba jant bi génn mu soog di naafila. Kon heure bii ci heure yi ñu tere naafila la bokk. Kon suñu wër mat na, Yàlla ñu ko Yàlla nangul.
الله.
Li ñuy def rek mooy def ñaan gi nga xam ne baaxoo nañ di ko def bu ñu amee fuñ taxaw. Amoon naa yéene bu temps amoon ma def benn xatmu, ndax biñ ñëwee Medina ak léegi ñu ngi doon jàng kaamilu alxuraan, bi ñuy tawaaf lañ ko mottali. Waaye incha allah danañ am occasion donte ci yoon wi bu ñuy ñibbi la ñuy jàng xatmu bi ñun ñëpp incha allah. Yàlla ñu Yàlla nangul. Yàlla bu mu doon sun mujjug aj, Yàlla bu mu doon sun mujjug umra, Yàlla nangul nu lépp yaa rabbi, barke alxuraanul karim.
اللهم آمين. آمين.
Ñu taxaw ne ci ginnaaw rek ñaan. Tëj gi ñaan gi nga xam ne ñu ngi ko doon war a def bu ñu jeexalee wër bi ci diggante buntu Kaaba gi ak fi ñuy fóonee xeer bi, fi ñuy tuddee Multazam, fa lañ ko waroon a jàngee. Waaye gannaaw xar-xat yi mayewu ko, ñu ngi fii ñuy jeexalee Safa, fi lañ war a génnee. Sunu wër àndul ak Safa, waaye yoon wi moo ñu puus ba indi ñu fii. Kon fii la Yàlla soowoon, wala fii la Yàlla dogaloon ci coobareem ne fi la ñuy defee sunu ñaan. Yàlla ko Yàlla nangu. Ñu def ko gannaaw bu nu jullee ba noppi, wër Kaaba gi ba noppi, julli timis ba noppi, bu ci nekk gannaaw waxtu nangu ñaan la. Soo wëree Kaaba gi ba noppi waxtu nangu ñaan la, soo jullee timis ba noppi waxtu nangu ñaan la. Yàlla nangu lépp. Ñu yéene waale ci tamit kaamilu alquran bi ñu doon jàng. Bi ñuy dugg Madina lañ ko tàmbali, tey bi ñuy wër Kaaba gi ci lañ ko mottali. Kon Yàlla defalaale ñu yi woowu yépp ak li ci dëxañu ci jàng gi lépp, Yàlla ko Yàlla nangu. Waaye kaamil bi haddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko def, haddee Yonent bi lañ ko def sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi ak i soxnaam, ñoom seen haddiya la. Ko def li ci des nag ñaan sunu borom la, ñaan li ci barke alxuraan Yàlla defal na ko incha allah. Ñu wax amin rek pour ñu gagner temps. Bismillah. Wa billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim, salatan tu'arrifuna biha iyyah. Allahumma balligh thawaba ma qara'nahu wa barakata ma talawnaahu min kitabika al-aziz hadiyatan wasilatan wa rahmatan muttasilatan minka ila ruhi abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ila arwahi kaafati ashaabihi wa azwajihi wa ahli baytihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma balligh thawaba ma qara'nahu wa barakata ma talawnaahu ila ruhi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa ila arwahi kaafati ashaabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baytihi wa ikhwanihi min an-nabiyina wal mursalin. Allahumma balligh thawaba ma qara'nahu wa barakata ma talawnaahu من كتابك العزيز هدية واصلة إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح كافة أصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أحببنا القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وارزقنا شفاعته، واهدنا بهديه ونور قلوبنا بنوره، وارزقنا الإخلاص والقبول كلما تلوناه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولأشياخنا ولأشياخهم ولمن سبقنا بالإيمان ببركة حروف القرآن وأسرارها. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا العودة بعد العودة، المرة بعد المرة، إلى بيتك الحرام، واجعلنا من المقبولين عندك، واجعلنا من المقبولين عندك، واجعلنا من المقبولين عندك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم البيت بيتك والعبد عبدك وابن عبدك وابن أمتك، حملتني على ما سخرت لنا، حملتنا على ما سخرت لنا من خلقك، وبلغتنا بنعمتك حتى أعنتنا على قضاء مناسكنا، فإن كنت راض عنا فزد منك الرضا، وإلا فمن علينا بالقبول والرضا من محض فضلك يا ذا الفضل العظيم. ها نحن ننصرف بإذنك غير مستبدل بك ولا بيتك ولا راغب عنك ولا عن بيتك. اللهم فاصحتنا العافية في بدننا والعصمة في ديننا، وأحسن منقلبنا وارزقنا طاعتك ما أبقيتنا، واجمع لنا خير الآخرة والدنيا إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا العودة بعد العودة، المرة بعد المرة، إلى بيتك الحرام، واجعلنا من المقبولين عندك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تجعل آخر العهد من بيتك الحرام يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل آخر العهد من بيتك الحرام يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل آخر العهد من بيتك الحرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. اللهم إنا نعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. اللهم إنا نعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق وسوء المنقلب في الأهل والمال والولد بمحض فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنك تعلم حوائجنا وعلى قضائها قادر، وهي عليك يسيرة فامنن علينا بقضائها يا أكرم الأكرمين وأجود الأجودين ويا أسرع الحاسبين. رب اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا بعد الموت والتف بنا عند الموت ونجنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث وأعت رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.
آمين يا رب.
وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.
آمين.
وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان، وأكرمنا بلقائك يا ديان، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. أعطنا يا رب جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن.
وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أبدا دائما إلى يوم الدين. وحسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla nu Yàlla nangul, Yàlla bu mu doon suñu mujj aj. Yàlla delloo njëgal baal
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sunu tàggatoo xaram baa ngi noonu. Gannaaw suñu wëru tàggatoo, julli nañ timis ba noppi, def sunu ñaan alhamdulilah. Kaamil biñ doon jàng ak ci anam giñ ko doon jàngee depuis Médine ba tey, Yàlla dogal na ci mbaaxam mu pare ci bi ñuy wër kaaba gi. Ñu àndandoog ujaaju muntazami tabaarakallaahu, jàngandoog ñoom xatmu bi. Yàlla barke bi mu tasaare ko ci Sénégal gépp. Loo xam ne ñaan nañ ko ci, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla bu mu doon sunu mujjug aj. Ñi aj si woon ñëpp, Yàlla nañ leen Yàlla nangul. Barke nit Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke alquran karim. Ñi aj si wutoon tamit, Yàlla na leen Yàlla defal yoolu aj, Yàlla na leen Yàlla defal barke bi, barke yenent bi, te Yàlla wërsëgal ñi fi bëgg a ñëw yëpp, Yàlla indi leen fi incha allah. Yàlla wéy di xaar sunu réew, wéy di xaar mboolem doomu aadama buy dukkat ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla sàmm la, xaar la, musal la, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursaliin rabbil alamin.